Ko dindi mu set. Kon loolu bokk na ci di ko def, ndax i tamit li ci am njëriñ, imaam doomu aadama la, kuy juum la, ku soxla problème, ku bugg kër la, ku bugg oto bu rafet la, ku nangam nangam. Wante kuy jóg ne bon, imaam dafa am sama tudd, léeg-léeg bu dem sax nga yëkkati junni jox, fekk rek nga problème. Ndekete imaam moom am na benn problème boo xam ne bu 1 million la wala bu 2 millions la, mooy koo lijjanti. Waaye comme Yàlla nattoon na ko, imaam buggul di gàntu nit ñi di gàntu bañ naan imaam bi daal du def dara. Loolu da koy won gannaaw, ñëw taxawalal la ko, te yow doo ko yëgal sa bopp. Benn junni bi nga koy jox moom nga koy jox mu dem. Loolu nit ñi war nañ ko bàyyi xel, xam ne imaam dafa am leen ko. La ca gën a nag yéeme ci suñu réew mii te gën a yaatu léegi lool, fii ku fi defu ay ñu yëkkati ko ba ca kaw. Wallahi li ñu Yàlla suturaal, buñ ko génne woon kenn dootul topp kenn. Ñëpp def yaramu ne dara topp leen, moo gën a oyof lii Yàlla nëbbal jaam yi mu génne ko ci biti. Kon imaam def na dangam, ñu daal di tudd imaam ba foo dem ci quartier ba fa ne jël na ñaamam di ko wax imaam da def na nangam benn gone nangam ak nangam. Loolu doomu adama la ko ñam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soo xamee ni ci lu baax ñu ñëw ne la kii.
Yëkkati siège bi. Voilà.
Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Suñu kàddu yi koy yëkkati di nuyu suñu imam, suñu chef de quartier, suñu responsable. Suñu responsable boo xam ne bii am na conscience boo xam ne bii ñi mu dëkkal am na ñoom jàmm. Imam Abdourahmane foo ko fekk muy dem soxla jàmbur lay dox. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yàggal ko, yal na Yàlla defal ko wér, defal ko njabootam. Ah, kaddu gi may yëkkati nag daanaka ba du ma ne jël na li ci ëpp. Wax na ki wax bu wér, wax bu rafet, bu leer. Ñun nag li ñuy wax si diggante Faye ak Ndiobène du bari, ndax ni nga bari wala maam Tamsir Diop man ak Modou Diop ñu koy alkaati ñoo daan nekk xale ba ñu nekk denc. Te fanaan naa ay yoon yoon ci Ndiobène bii. Waaw, ba Pape Issa Diop di sama rakki papa, Pape Modou Diop ba ko Pam Tamsir Ibou Diop ci jur leen seen ñaxaraat. Loolu man fekk naa ko ndax seet fa laa yoroo. Maa ngi sant Yàlla bu baax na. Waaye li ma gën a bëgg insister moo di Mami Kane ñi nekk ci ñun. Dafa bokk ci ñun, ñoo ci ñun. Xam nga boo ko pare dem fa da ngay nekk à l'aise. Ba tabarkàlla ñu ngi koy gërëm bu baax taxawaayam. Mami Kane lépp lu mu wax rafet, lépp lu mu def rafet. Yàlla ko Yàlla sàmm sàmm. Maa ngi wax nag ci kàddu gi ci El Hadj Malick Faye Jean ak Boubacar Faye, ndax ñoo fi nekk. Yàlla dogaloon ñu doon wéttali Pape Faye. Pape Faye.
Ba kenn mënu kaa xàjjale ak yeneen tax lu si mën a wax lu bëri, mais daal ngeen jàppale daal, kontaan nañ si, bég nañ.
Sunu borom balaa ñu koo jébbal, jébbalu bi wareef la, waaye ñu jébbal la moom far force la. Kon loolu war nañ ko xamal. Nañu wettalikoo Yàlla balaa ñoo wéet ak Yàlla. Booy wettalikoo nit, boo wéet ak moom du la jaaxal. Wettali ko Yàlla nag mooy sori ay tereem, def ay ndigalam. Bés boo wéetee moom, incha Allah jàmm rek ngay am. Kon loolu war nañ ko am. Ah, li ñuy wax nag wax nañ ko jëbu, ndax jur sa doom wax ca sori lool ca na mu mel, ku de borom xel sax doo ca yegg, ndax cat ci yu mel noonu lay amee. Waaye sañ naa wax ne dinaa ko ñaanal. Ah, gisaguma lu mu def lu mën a xel. Mën naa jóge nag ci àdduna ma jubbanti ko, waaye amaana naqari nag li may wax mooy xam ne lii bon na, mu def ko, ñu ñëw wax si ma ko, man gisaguma ko, gisuma ko ci moom. Alhamdulilah rabbil alamin. Sama rakk la àndal nii, kii moo topp ci moom. Ñun ñoo fi des, ñun ñoo fi des. Waajuram moom gaañu bu yàggul, parce que am na 40 at ci àll bi. Ñëw na 10 weer yu am 2 fan ci la génn àdduna, far doomam yëpp gis ko, loolu ci sët yi ñu gis ko. Alhamdulilah, loolu ñu koy sant suñu borom. Kon kii ñëw ak ñun ñi ko fekkee ak weer bi ñu fekkee ak Yàlla mi joxe ñëw, Yàlla ko jëmm, Yàlla na doon taw boo xam dañ cee génn tooy tooy bu mooy yiw ba, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di ñu ñëpp di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum.
Koor Yàlla nañ Yàlla may ñu ko woor ay ati at.
Yàlla may leen fan gudd ànd ak wér. Waaw, suñu waajur yi daal nee na daal mu ngi sant Yàlla bu baax, ndax ni ñu nekk ak Ibrahima te Ibrahima bokk gi boo jiitu, gis ngeen ni mu ko leerale. Ibrahima ñoo bokk benn baay, muy suñu rakk, wax dëgg Yàlla muy rakk joo xam rakk ju yaru la, ju neex a tiitaroo. Kenn mësuñu fee woo si wàllu police wala convocation. Loolu nag doy na sant Yàlla, te loolu lépp yow yaa ko def si moom, yaa ñu ko yaa ko yar, ndax tey bu amoon problème rek ñun ñu am problème, waaye ñun suñu xel dal na si Ibrahima, amuñu si moom benn problème. Kon nag Baye Jaraaf ak Ndiona Kana, dégg ngeen kàddu yi sama tante wax, mu jógee solom nee na daal Ibrahima jooyul jooyul Baye Ablaye Kane, ndax lépp lu mu bëggoon si Baye Ablaye Kane rek Jaraaf dina taxaw mate ka. Yaa Asu Jóob tamit lépp lu mu bëggoon si yaa Asu Jóob, Ndiona Kana mii dina taxaw mate ka. Parce que Dembo Njaay la amoon bés, waaye da ngeen si taxaw taxawaay bu rafet. Sama tante daal nee na xol bi seet na guy, yàlla na Yàlla fay la, jërë ngeen jëf. Waa imam bu amul lu kenn wax après, waaye ñu yëkkati jotaay bi incha allah, ndax bu sa jar kiiwul ñu yëkkati waaw.
Fa la Yàlla dogale sama soppe maak Franc. Waaw, Yàlla na Yàlla yokk leen di ndam. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah.
Joxal sama tante.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di baalu si kàddu yi may yëkkati, waaye mënul ñàkk.
Waaw mbokk yi, kii jël kàddu amuñu lu ko ëpp si kaw suuf, ndax sunu waajur la. Kii jël kàddu sunu waajur la, amuñu lu ko ëpp si kaw suuf. Waaw, nee na mu ngi sant Yàlla bu baax ci bisu tey bi.
Di julli si yonent bi,
Nee na mu ngi julli si yonent bi.
di ñaanal way dawlu yi, yal na Yàlla yeesu seen leer.
Nee na mu ngi ñaanal way dawli, yal na Yàlla yeesal seen leer.
May fi daw si illiyin seen dëkkuwaay.
Ah, àjjanay firdaws yi na di seen dëkkuwaay.
Yëpp seen yar bu baax la,
Nee na lii lépp seen yar bu baax la, lépp seen taxawaay bu rafet la.
taxawaay bu rafet la, teg ñu si yoonu diine,
Nee na ñooñu teg si yoonu diine, teg ñu si yoonu njub.
ñu si yoonu njub. Yéen nag moom awma dara lu may mën a wax ak yéen lu dul Njoona Kan mi nga xam ne mooy mag
Ah, taan aji daal nee na njaboot gi daal amul dara lu muy wax lu dul taan Njoona Kane mi nga xam ne mooy mag ak i rakkam ak i bokkam.
ak i rakkam ak i bokkam. Ñu sant leen di leen sant bu baax a baax a baax.
Nee na daal ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant bu baax a baax a baax.
Ndax bokk gi am na,
Nee na ndax mbokk gi am na.
bokk ngeen ak seen rakk deret, waaye nag deret jee ko jiitu.
Nee na bokk nañ ak sunu rakk, ñu bokk benn baay deret, waaye deret jéego jiitu.
Ndax Ousmane Kan mi jur góor gi lay
Nee na ndax Ousmane Kane mi jur góor gi Ablaye Kane
ak Xadijatu Kan mi jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay,
ak Xarjata Kane mi jur wuy juróom ñoo bokk ndey ak baay.
waaye lépp yéen a ngi ko taxaw taxawaay bu rafet.
Waaye nee na lépp.
Sénégal fépp nu mu na, waaye diinam jooju rek def ko si moom rek bàyyi Mouhamed mii di doomam Petit Lo. Kon nag loolu bis bi dafa mat a feeñal, xel day fàttu lépp lu Mouhamed man Modou Lo jàpp na si. Bari na bu taxawee si ab géew di bëri sax danga koy xoole ni ah kii day papa may roi, ab roi nag yombul. Buñ wàññee 2000 nit ñuy xëccoo dara ñu jox la ko ni yaay roi bi nga mérito ko, loolu yombul. Lambam ji passé Petit Lo li ma gën a neex si wax ji mooy bi mu daanee ñu ne ah doomi roi bi daan na, kon Yàlla nekk futur roi. Kon bu ñu sori yoo woon dul ne doomi roi bi daan na. Loolu nag dafa mat ci feeñal parce que àdduna ñaar rek la, bis boo fi gis day lebal bis mbaa muy fay bis. Modou daal lotta nañ ci gërëm ko, nu ngi koy sant baax a baax. Man mii rek wax ji dama si tungóob seede, maag Ibou Diouf ànd nan booba ñu ngi may fal jaraaf fii. Modou ni ma ah man day jaraaf génnaguma si sama couronne bi ma teg sama bopp, waaye maa ngi lay seedeel ni sa bis bi lay fale laay jëkk a génn. Waaw lii rëy na. Bi mu ko waxee woyofoon na lool ci man parce que dama xam stade, xam seeni mbir, xam li leen di déplacé. Mu ne ma jaraaf maa ngi lay seedeel ni bis bi lay fal si laay jëkk a génn. Bis boobu si la jëkk a génn. Waaw ñëw këmpa lu bari jox ma ko. Xam naa ab lébu dafa bëgg koppar bi ma ko tàqañee dama muum defaat ko saa poos stade bi daf jaxaa gis bi mu war man teex man rek ni mu mën a dóoree noonu la mën a joxee. Mu këmpa la bari ab dóoram baaxul waaye ab joxe bi baaxul de.
Lu bari lay joxe. Kon daal Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Kontaan naa lool te wallaay Yàlla seede na li may wax dëgg la. Lu bari la këm ba jox ma ko te ànd naa fa ak Ibrahima Kane bis boobu moom duñu ko fàtte. Daa mel ne dañ ubbi àjjana dugal lu fa.
Li ko jox dafa kontaan waaye dafa mel daf la tuuf rek si li ma jox.
Waaw, keroog, waaw, keroog Yàlla dafa dogal li mu nu jox dañu si kontaan.
Waaye sa jëmmi doom jeeg sa jëmmi ji moo tax ma ñëw, ndax quartier ba quelque un nga fa. Ajatu ngóore la jur ngay taaw kër ga. Kër ga di kër Alaaji Góora ngay taawam. Nga màgg am champion arène. Taxulaa tiitaru, mën ngaa xëy croiser les bras toog sa biir kër ga. Waaye defoo ko. Da ngaa xëy ànd ak xale yi lu war sa kër ga nga ànd ci ak ñoom ba tey fii nga toog di ngeen sa. Boo toogee sa kanam boog si biir gor waxuma la ko te dëkk ak yow sa quartier ba xam la nga xam ma bu baax a baax. Su ma jibee man nga ne daaw góor damaa xëy xëy mën a Diouf, yal na Yàlla yokk su fan, yal na Yàlla defal la sutura, yal na Yàlla defal la jàmm. Ana Ahmed sama doom sama xarit, anam Mohamed sa turandoo Cheikh Mouhamadul Mansour dañu ko taqalabta fil aslaabi min sulbi saajidin. Kenn ku nekk la nga am ngay dina marché ah te ab géwal laa, mënumaa tëgg mënumaa woy, lii laa leen di wax. Taqalabta fil aslaabi min sulbi saajidin ila saajidin ma zaala majdu ko raasiya huwa dawxatul usma yusallu bi zillihi yamunu bila manin wa yanfi maasiya. Cheikh Mouhamadul Mansour nee na Mohamed sa turandoo wa qad xaasa fi anwaari xiinan musabbihan wa jaaba buxuuran xashratan mutadaaliya wa kaana nabiyan bi nubuwwati aaliman booba wa aadamu bayna maaxwati. Doo doon sama doom di sama taaw nekk quartier ba ñu lay ñaanal pour nga doon champion nga xewlu te déplacé wu ma tey lu xew parcelle ma dem su ma ñëw service bi man nga ni papa daaw góor damaa xeeb xewu ma la. Yàlla ñëpp laa yemale. Yal na Yàlla guddal sa fan. Yow yonent bi rek lañ la tudd te yonent bi ngay doon. Na ngeen ma baal àq nag ak géwél xam ngeen ay waxam la koy àtte ñëpp xam ngeen ko jaraaf yow. Yal na Yàlla defal jàmm ñëpp, yal na Yàlla defal ñëpp sutura.
Waa Dioufène Diouf, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbooloo mi nekk fii yëpp, di leen ñaanal jàmm. Yal nañ ko Yàlla boole defal ñun ñëpp. Yow papi Ibou Diouf jii toog bokk ak papam ndey ak baay, ñoom ñaar ñii. Mariam kat ñi ci sama rakka ba mu nekkee tuuti, xaritam bu mu bokkal deret mu nekk xaritam moom la àndal mu ñëw takk si Mariam kat mii. Mariam kat mii laa wax de, waxuma Nogoy, Mariam kat laa wax. Yóbbu ko parcelle, mosuñu am si moom lu ko naqari. Moom mii muy nit ku baax, Diouf mu papa bokk papa Ibou Diouf mi ndey ak baay, di ko nit ku gore, di nit ku jullite. Parce que bañ nekk sama yaay génn na àddina moo fi jiitu toog sa bunta armée kii ba de di jàng ay kaamilam. Diouf nu ngi lay ñaanal, di la siyaara, di la ñaan Yàlla na Yàlla gën a guddal sa fan, yokk sa jàmm. Nogay Mariam kat mii moom moo yor Nogoy kat mii, Mariam kat moo yor Nogoy kat mii. Sëñ kër Mansour toog ba Yàlla def jàmm, boroom këram bii gis ka fa di as gor piir bëgg ko, mu nekk xale bu tuuti. Keroog ba mu nekk dama la bëgg, daa daw ne day ñibbi, mu nekk toogal, mu nekk xale bu tuuti, mu yar ka, toxi ka, bëgg ka, yërëm ka. Ibou Diouf dafa fekk Nogoy kat mii am diine de, ndax sama studio ku mu yor rek boo góorgóorloo tuuti am diine. Waaye Ibou Diouf Nogoy kat mii dafa yokk si moom ab yar, yokk si moom diine, yokk si moom bëgg doomu aadama, yokk si moom ak jullite, yokk si moom lépp. Nogoy kat mii du tëdd te julliwul, te balaa moo julli dem jàkka ja. Borom këram bii bu ñëwee si kër gi di bàyyi kii wax mbeng.
Matal dem. Yal na ko Yàlla xaar àjjana.
Amiin yaa rabbal.
Yal na ko Yàlla xaar àjjana ci barke weer bi. Yal na ko Yàlla xaar àjjana. Wa tabarakallah, ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Ah Pape nag Mohamed, dañ lay ñaanal Yàlla ndax jox ñu cër bu baax a baax. Tàng boobu ñëwee man bokk li ma seetlu, xale bu yaru, xale bu jaar yoon daal, bu yëg ay kilifaam. Yal na ko Yàlla jàppale. Nogay nag sama xarit la, moom lañ ma sëddee. Yal na Yàlla def ko mag ji ba mu kee mu sëy bi jaay rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, gërëm nañ ñëpp.
Looloo tax ma déplacé wu ñu Modou Lo mii bàyyam bi muy nekk ci daayira bi sama ginnaaw doon toog may tagg yonent bi. Kon bu kii dee taw ndeyam ajot Ngoone Jóob toog nii tey jii ñii ngénte suñu sët bii, su ma nekkee sa quartier ba ak la ma fay jar, su ma déplacé wu tey jii ci waaw xëy ñëw fii nii door a ñibbi Ndakaaru, suñu dajawaatee mën na ni daaw góor damaa xeeb xeebu ma la de.
Yaa ñëpp laa yemale. Te am na ñoo ma gënal sax ndax sa maaru teg sa mbaax. Gisuma la ci lu jaamu Yàlla, jàkka jalaay dajeek yow. Boo fa jógee gàddu sa bagage dem liggéeyi, su ma fa jógee quartier ba la ñuy dajewaat sëñ bi. Jaraaf lii may wax maa ngi koy tuub, waaye xam nga géwal li mu fekkee rek la mën a wax ak li mu gis la mën nettali. Loolu moo waral sama
Taxawaay bu rafet di def ba mu rafet.
Di def ba mu rafet. Baay Jaraaf mii, seen rakk ji fu mu soxlaa jabar mooy dem.
Nee na Baye Jaraaf mii, nee na fu Ibrahima kan soxlaa jabar di sunu rakkam, moom Baye Jaraaf mooy jug taxaw taxawaay waajuram.
Yi seen baay taxawoon dénk leen fa ngeen taxaw dara yàquwul.
Nee na fi Baye Ablaye Kan taxawoon dénk leen ko, fa la Baye Jaraaf taxaw, dara yàqu si.
Ñaan gi du seen yaay doon ñaan itam si Ibrahima yépp tabaarikàlla.
Nee na ñaan gi nga xam ne moom la sunu yaay doon ñaan si Ibrahima Kan ba tey tabaarakallaahu.
Ah, sa yaay day xam naa ne su fekkoon ne maa fi jiitu
Nee na su fekkonte ne moom moo jiitu yaa Astu Jóob
ma bàyyi fi Ibrahima mii, ah, dara du fi yàqu.
mu bàyyi fi Ibrahima mii, nee na xelam dina dal, dara du fi yàqu.
Ñu sant bu baax a baax a baax.
Nee na mu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Sant bu amul fu mu commencé waaye amul fu mu jeexee.
Cant goo xam ne xamul fan la commencé waaye xamul fan la jeexee.
Nogay Kan mii tam ak ay bokki jëkkëram yi,
Nee na ndogaykat nii ak ay bokki jëkkëram,
ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd ànd ak wér,
sama tante nee ñu ngi leen di ñaanal fanu gudd ànd ak wér.
ndax taxawaay bi rafet na lool.
Nee na taxawaay bi rafet na lool.
Ni mu rafete kenn mënu ko jeexal.
Nee na ni mu rafete kenn mënu ko jeexal.
Doomu aadama day am dog-dog,
Doomu aadama day am dog-dog,
waaye borom këram nangu na ko ak i bokkam.
waaye boroom këram nangu na ko ak ay mbokkam.
Yal na Yàlla fayal leen boppam.
Sama tante daal nee na yal na Yàlla fayal leen boppam.
Njaboot gi nga xam ne moo dox seen diggante, yal na Yàlla barkeel leen.
Nee na njaboot gi nga xam ne moo dox seen diggante yal na ko Yàlla barkeel.
Te loo it lu ñu si ñaan, yal na ko Yàlla def waa areen.
Nee na ki nga xam ne mooy sunu jarbaat di sëtam di Petit Lo, yal na Yàlla defal ko mu nekk roi des arènes.
Papa moo si jàpp ba mu rafet,
Nee na papaam jàpp na si ba mu rafet.
nangu leen a seetaan, seetaan leen dara.
Nee na dina leen seetaan. Nee na seetaanu leen dara.
Yéen a ngi si jàpp, yal na leen Yàlla fay.
Yéen a ngi si jàpp, yal na Yàlla fay leen.
Yàlla may leen fan wu gudd ànd ak wér.
Yal na Yàlla fay leen, may leen fan nu gudd ànd ak wér.
Weeru koor bi Yàlla nañ si
Weeru koor bi yàlla nañ ci dugal bismillahi rahmaani rahim, génn fekk alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp luñ si jaam yàlla na ko Yàlla barke.
xitaamun nizaamin lil wilaayati jumlatan bi nartaji alxufraana min kulli zallati bi artaji fatxa almaali kulli qaa wiqaayatuna tijaani min kulli siddati. Seex Seydil Haaji Maalik neena wa kam astaki hindal ilaahi ziyaaratan saw ayyaahu lakin alcinaan bi xabdati. Ma mawlanina unaadi walidini daw al jawaaha li dahru yuxtini muraadi wa rahbati wa ma siltu arjuha min Allahi walo wa in lam ana alaaya mararata xisati. Dama koy dagg mbooloo mi dama ñëpp bala.
Xoolal, laajteel jumaa ji rek, nga laajte ñoom seen jàmbaar.
Alaaji daaw góor laa tudd, Tiwaawan laa xëyee. Ay way andiwu ma nag, kóllëre ma andi ak dëkk Parcelles Unité 10. Kii xewle di sama doom Mohamed, bàyyam toog nii di Alaaji bu Juuf. Gëjumaa way démb rek si way laa yendu, waaye kii toog maag moom dañoo bokk jumaa ji Unité 10. Ba barki dem bi rakkam di indi corbeillard di ñu ko jox, sama loxo lañ ko teg, boole ko boole ma si teraanga xaalis 10,000 ni ma li yàgg def ko sa poos. Kii tudd tey doomam si kër Ajaratu Ngóone mii, gor si di borom këram di sunu mag, dëkk ak ñun sa Unité 10. Man maa yor kàddu Unité 10. Looloo tax ma ñëw ak Mouhamed mi nga xam ne sama doom la, respecté ma, bëgg ma fu morom pa.
Bu fajaree dina dem jàkka ja, du ñëw nekk si dëkk bi te benn waxtu raw ko sa jàkka ja amul, benn waxtu bu ko raw sa jàkka ja amul. Mu yar Nogoy Kan mii si jikko ju rafet, yar ka si ak mbaax, yar ka si lu mu am bokk ak moom. Nogoy Kan tiitul, deful dara, ndax Ibu mii moo ko tax a ñeme. Nogoy Kan feebar, Ibu gën kaa bëgg, teg ko sa kaw. Ibu bàyyi ko benn yoon, sëg sonu ngi gën a bëgg Nogoy Kan. Ibu, Yàlla na la Yàlla fay sa njaboot yi li nga séntu si ñoom, Yàlla na la ko si Yàlla defal. May wax sama rakk yi ma bokkal ndey ak baay, di Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañu gudd fan, Yàlla nañu wér. Ay rakk yu baax lañu, ay rakk yu jub lañu, ay rakk yoo xamante ne jaaxaluñu ma benn yoon, ndax man la fi sama yaay bàyyi, may seen yaay di seen mag. Ñu bëgg ñu bëggante nag ba mu jeex tàkk, soppante ba mu jeex tàkk. Kenn ku si nekk da nga bëgg sa morom, kenn ku si nekk da nga sopp sa morom, te Yàlla rek tax nag. Li ma wax Yàlla laa ko seereel. Yàlla na Yàlla fay leen. Kenn ku nekk Yàlla na nga dund ba raamaan ba sa njaboot tukki tabarke ci barke Seydina Muhammad. Dañu kontaan tey, xol sedd na buy ku si wax sax sa lu nga jël sa dënn. Jërë ngeen jëf.
Woowuma téléphone. Papa moo ma woo. Papa yaay noonu ak yaay moom da woowu ma. Wala yëkkatiwul téléphone am woo ma. Ñi ma woo kay ñoom laay noto. Papa woo na ma, yaay woo na ma.
Waa mbokk yi, kii wax ni moom sunu mag la, sunu
Yaa ma jaaxal.
Siyaar naa la.
lépp la, moom ak Pape Faye ñoom ñoo daan ànd bi ñu nekkee xale ba tey.
Waa ji baax. Te da ngaa baax. Ah.
Waaw, mooy si yëkkati kàddu keroog bi ñuy mayee fi ne nekkoon ñoom ñu nekk fi nekk bu rafet, ñoom si
Non, du Badou Albourakh, Badou ñëpp kii Badou ñëpp la. Badou ñëpp la. Pare di siyaar.
Mais maa lay siyaar bu
kër gi lañ bokk. Bu ko
Di bëgg bu
baax a baax.
defee moom moo
baax.
Ah,
ci sànni ñaari kàddu, bismillah.
dafa mel ni Petit Lo doom la ci yow de.
Waaw, loolu am na, mais bu ma sonal nag. Sey Jàmbaar mooy sama doom, mais moom du sama doom.
Ah,
Moom doomu Ibou Diouf la. Moom doomu Ibou Diouf la quoi.
est-ce que loolu yéeme na de.
Waaw, Sey mooy sama doom.
Mais xam naa ne yéen ñaar am ngeen ay affinité yu am solo quoi.
Waaw, dëgg la, moom dafa maa takk quoi. Xam nga dafa am doom yoo xam ne dañ lay rus, mais moom doom bu ma sonal la, dafa may poñe, daf may gësam comme ni may Zarko moom moo may def noonu quoi.
Ñu sant ko ñu ngi joxe rek Yàlla
Lan nga mën a témoigner ci moom?
seede bi si jëm
Doom la, doom ji yaru, doom joo xam ne ku naw baayam, respecté baayam, yërëm baayam.
ki nga xam ne moo xewle tey jii nii, ñaar
Donc lu ma gën a moom neex ci moom mooy day roy lu baax, du roy dàq, day roy lu baax, day roy ay sunna, ay yar sikkim, communication, ni muy waxee, ni muy comporté woo, lu mu wax jëf ko, di góorgóorlu ci diineem, góorgóorlu ci ay waajuram.
muy ñaar ñëpp di seeni papa miin nañ leen bu baax. Alioune Diouf ñoom daan ànd di fii muy koo xam ne kii ku am diine la,
Te loolu rek lañu moo tax ñuy am doom.
ku am jàmm la, fépp fu ñu daan dem si géew yu rafet yi, nitu daara la, dañu si daan maanaam moo ñu daan gindi si yu bari.
Ku nekk doom boo xamante ne si doom joo xam ne doom ju la gën. Tey soo ma ne asma la gën, damay gis sama bopp, mais bëgg naa sama doom gën ma. Moom loolu lay roy, lu baax rek lay roy.
Am na sikk?
Bu dee lii si jëm si
Ah,
Ma ne am na sikk.
Pape Faye, kooku moom ba ñu nekkee xale yu ndaw lañu Yàlla boole.
sikk bari woon nag, muy dëgër bopp ak koo dëgër bopp, te loolu ci làmb la yem. Waaw, ci làmb la yem.
Bu ñu Yàlla boolee groupe bi fii Fayeen gi def ñëpp di fi daloo.
Ñëpp dañ koy toog, toogal toogal, man dama ko daan saaga sax ci biir làmb, dama ko daan poñe ci biir làmb.
Fii ñu daan daloo nii fi lañu demoon ba xam Ibou Diouf.
Donc mais bul dem mu dem.
Waaw, teeyal, respecté ma gaawal gaawal, na gaa yi génn, na gaa yi génn.
Pape Faye daan mu daan teew si ñun.
Yenn saa ma saaga ko, ma ne ko yow donc yaa ngi may dégg? Non, maa ngi lay dégg, génneel gaa yi.
Lii jullit mën a seede si jullit mooy fépp fu
Loolu daal laa koy meree quoi.
Dëgg la.
Mais à part ça moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah quoi, ñu ngi koy ñaanal daal mu yeggali carrière ci sago.
ñuy daje, li ëpp lu suñu daje daal si jàkk ji la. Ba muy jëm nekkee ci loolu aussi, Yàlla baaxee ñu soxnaam ak njaboot gi, xale yi ñoom tamit fa la ñuy daje, bu ñuy dajee saafara ku nekk.
Loolu lañ koy ñaanal daal, mu yeggali ci sago. Parce que nit koo xamante ne si tey li gën a góor tax ngay góorgóorlu mooy roy sa waajur wu góor mi nga xam ne Yàlla def na ko roi des arènes, ak ñewent sa waajur wu góor ak sa waajur jigéen nga xam ne ñoo la meññ, ñoo leen di dimbalee sa njaboot jël suñu borom dénk.
Kon ñooñu bu fekkee ne Yàlla boole na leen si loolu, tey bés bu mel nii am, léegi dañ koy seede, dañuy seede ne jullit la, jullit
Kon loolu ambition bu baax la.
Mais tey
Moo tax daal
bu baax.
dafa jël doomam tudd ko yi nga xam moom moo gën a fort ci moom, muy waajuram.
Nijaay yi Assane Kane,
mooy li ma la wax rek, gën a fonk say waajur ci la bokk, ndax doom dafa sacré.
Yàlla ñu boole suñuy waajur xam ba ñu nekkee xale, ba ñu nekkee mag, ñoom kon daal Fayeen gii ñun fi lañu bokk, fi lañu bokk si lépp, si mbokk ak si
Ku la tuddee doom rek desalu la dara. Déggoo li ma la wax, bu ko tuddeewul woon, bu doon góor tamit dañuy yegg, bu ko tuddeewul papam la koy tuddee, du génn ci papam bi ko jur wala Modou Lo mi ko du génn ci ñoom.
Jërëjëf.
kóllëre. Ñuy ñaan baax.
Incha Allah naka waar.